أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه سوي الرضوان والتمكين. ناجيت ربي بشهر رمضان سهر الأمان والمنى والفيدان. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen siyaare. Seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo leen di nuyu te di leen siyaare bu baax, di leen baalu xaq ci weer wu tedd wi nu nekk, muy weeru koor, di leen ci baal àq, di ñaan Yàlla sunu Borom mu boole ñu defal nu tawféexu sëriñ bi. Di ko ñaanal ak Cheikh Mahamadul Muntaxa, sunu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér, ba naal yi mu naalal sëriñ bi sunu Borom mottali ko te ñaanu ko moom. Di ko ñaanal sëriñ Cheikh Jëmb Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall ak mboolem njabootu Cheikh Ibrahima Fall. Di fas yéene dikk ak yéen rek ci jataay boo xam ne dañ ko bëgg a tàmbali, jagleel ko weeru koor wi, waaye mu fas yéene doon jataay boo xam ne lépp day dugg ci wàllu diine ak yi ci aju, te lépp ñu koy sukkandikoo ci njàngalem Sayxul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Ku koy ànd ak yéen di seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour, di ñaan Yàlla ñëpp di ko bàyyi xel rek, te ñaan ñu dajee ci ak ndimbalal sëriñ bi ak tawféexam. Kon suñu jataay bu jëkk, ñu war a tàmbalee suñu waxtaan ci njàngalem sëriñ Tuubaa, ci xamal gu sëriñ bi xamal ñi nga xam ne ay waxambaane lañu. Te waxambaane, kenn ku ne xam na ni ci jamono ji moom daanaka mën nañoo wax ne mooy ko am 12 at jëm kaw, te mooy ku ñuy koo xam ne maanaam doon na mu kàllaf. Sëñ Tuubaa da daan wax ni yéen waxambaane yi, su ngeen ragalee gàcce, na ngeen di jiital jàng ci jëf. Maanaam na ngeen di jiital bala ngeen a jëf, na ngeen ko teg ci xam-xam. Daal ni xam-xam yooyu nag, buñ ko dee wax, ba ca jëkk mooy xam-xamu wéetal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Xam-xamu wéetal Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Gannaaw xam-xamu wéetal sunu Borom, nga teg ca xam-xamu fiq, te mooy xam-xam bi lay jàngal ni ñuy jullee ak ni ñuy wooree, ak bu dara yàqoo ci sa xeeti jaamu Yàlla yi noo koy defere. Ngeen door caa teg nag xam-xamu sellal, te mooy xam-xamu at tasawuf. Sëñ Tuubaa wax ne bu ngeen xamloo yooyu ba noppi nag, muy xam-xamu wéetal Yàlla, xam-xamu fiq, xam-xamu tasawuf, nee na nag du mën a ñàkk ci yéen ngeen jàng jumtukaay yi nga xam ni moo leen di dimbali ba ngeen mën a jëfandikoo alquran, jëfandikoo hadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Te yaar yooyu muy alquran ak hadis yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngir nit ki mën koo jëfandikoo, faaw mu jàng jumtukaay yii nga xam ni moo la ci jàppale. Yooye mooy lu mel ni nahwu, ak lu mel ni luxatul arab, ak albalaaxatu, ak al aradu. Yooyu ñoo lay dimbali ba nga mën a xam aslëf ci alquran, mën a xamit dara ci hadisi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon yooyu munta ñàkk. Sëñ Tuubaa ne gannaaw loolu itam maa ngi leen di digal ngeen gaaw fas yéene jàng nag luy tax ngeen mën a not seeni bakkan. Te it ku ciy jàng, li ngay jàng na nga fexe ba xam ko, na nga fexe ba li ngay jàng nga xam ko. Te bu leen yeexe am njàng mukk ba nekk magum jëm bu door koo def. Sëñ Tuubaa nee na bu leen yeexee am njàng ba nekk mag door koo def. Waaye yow mi nekk mag it, bul ne li ma nekk mag tax na rek bul bàyyi am njàng, ndax jàng Gone da ko war a def, waaye magit da ko war a def. Kon Sëñ Tuubaa nee na ci ndaw ba ci mag, digal naa leen na ngeen nekk ci xam-xam, di ko jàng ak di ko gëstu. Waaye ñàkk a def loolu, Sëñ Tuubaa nee na da leen di xañ aw yiw, da leen di xañ itam ak texe. Daal ni bu leen yeexe am njàng, ndax yeexe am njàng bokk na ci li mu lay jural mooy kenn ku ne xam na ni dee moom day bette te kenn xamul kañ la. Te dee, Sëñ Tuubaa nee na neexut deret, lu naqari la itam, te kenn mënu koo daw ba raw ko. Kon li am solo mooy nit ki gaawantu ci ak ndawam, li mu war a def lépp mu di ko def. Bu waree jàng mu jàng, bu waree liggéey mu liggéey. Moo gën di fowe sa bopp ba nekk magum jëmm. Su boobaa dana la indil tardement boo xam ni du neex a dab dabaatal. Ndax ñaare nit bu demee ba nekk mag bëgg a jàng, am njàngam du gaaw, ndax ñaare lu mu jàng rek bu tayee bu subaa mu fàttewaat ko. Kon am njàng ni muy jàppandee ci bu nit ki nekkee ak ndaw, du mën a jàppandee noonu ci bu nit ki nekkee mag. Moo tax Sëñ Tuubaa ne kon digal naa leen na ngeen di góor-góorlu ci am njàng, rawatina bu ngeen nekkee ci seen jamonoy ndaw. Su ko defee nag, Sëñ Tuubaa nee na diine yetti xaaj la. Benn xaaj bi mooy liimaan, mooy gëm. Beneen xaaj bi mooy lislaam, mooy topp ndigal. Beneen xaaj bi mooy lihsaan, te mooy rafetal. Kon yetti xaaj yooyu ñooy ñetti xaaj yi diine yi: liimaan, lislaam, lihsaan. Liimaan mooy gëm, lihsaan mooy topp ndigal, lihsaan mooy rafetal. Bu njëkk bi moom la ñuy wax tawhid. Liimaan moom la ñuy wax tawhid, mooy xam-xam bi nga xam ni mooy jàngale ana nan la ñuy gëmee Yàlla ak ya ci aju. Kon xam-xam boobu la ñuy tuddee xam-xamu tawhid. Bu ñaareel bi mooy xam-xamu fiq. Xam-xam boobu moo lay jàngal ni ngay jëfandikoo ndigali Yàlla yi, moom la ñuy wax lislaam. Kon lislaam mooy xam-xamu fiq, mooy bi lay wax ni nga koy mën a jëfandikoo. Bu ñetteel bi mooy at tasawuf, mooy lihsaan ji ñu waxoon léegi. Kon tasawuf moo lay jàngal ba nga xam lan mooy lihsaan. Waaye mu mel ne yett yooyu yëpp nag mooy li nit ki war a boole ñu mën a ànd: liimaan, lislaam, lihsaan. Benn mënu cee dem bàyyi morom ji. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ni diine bu nekkoon jëmmu, wéetal Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala mooy ruu gi, jëfe ndigal gi mooy yaram wi te mooy lislaam, sellal gi mooy nekk ay yéreem yu muy waaje di génn te mooy lihsaan ji, mooy tasawuf. Sëñ Tuubaa ne nag yéen ñi aju ci man, andil naa leen la ëpp solo ci yetti xam-xam yooyu, muy liimaan ak lislaam ak lihsaan. Andil naa leen ko ci ay téere yu bari, te loolu boo gëstoo téere yi sëñ bi da nga xam ni loola mooy li wér. Mu ne ko nag li ma leen andil yéen taalibe yi, na ngeen ko jàpp bu dëgëre dëgër te bu leen ko bàyyi, ndax bi ma leen koy defal xaw ma woon ak jot, waaye dama leen ko defal rek ngir jaamu ci Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ak yaatal ci sunna su yonante bi sallallahu alayhi wa sallama. Kon nag ñoo ngi ñaan Yàlla mu dolli nu ay xéewal yu sax dàkk, moo ki ñooñam ak i saxaabaam, li feek muriid buy topp ndigalul ka koy yar mi ngi am ak texe. Salaatu wasalaam jooju bu mu denc ci yonante bi sallallahu alayhi wasallam ak i saxaabaam. Kon lii mooy liñ leen andiloon tey, mu jëm ci wàllu soññee bu njëkk boobu sëñ bi soññee ko ci wàllu xam-xam ak ni mu nekk xaaju diine yi ak yi ci aju. Kon sunu jataay bi ciy toppaat, incha allahu, danañ tàmbalee sunu waxtaan ci wàllu gëm nag ak ya ci aju ak xeet yi ñu war a gëm yépp, incha allahu. Ñaan Yàlla mu defal nu ak dégg ak topp te defal nu tawfeexu sëriñ bi. Seen mbokkum taalibe Abdul Hakim Ndour moo ko àndoon ak yéen, jagleel leen jataay boo xam ni ñu ngi ko jagleel koor gi, muy ab yóbbal. Ñu ñaan rek lu ci rote Yàlla defal nu ci ak dégg ak topp, te luñ ci jaamu Yàlla mu néew mu bari, suñu Borom nangul na ko te ndeyee ci ak ndimbalal sëriñ bi ak tawfeexam. Ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér ci barkeb Sayxul Xadim. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.